Xam nañ ci yow lépp, juste protocole yi la ñuy topp nii rek. Dañ bëggoon nag nga wax mu gaaw, ñu dem, ñu nekk ci leneen, ok?
Saway, amuloo droit téye ma fii ndax amoo preuve.
Yow yaay wax waxu droit. Fii nii amoo fi benn droit, te lu ñu neex def. Dañu bëggoon nga wax ñu où est Sol, qui est Ladji, te nga wax ñu aussi ndax am na kenn ku des ku ñu jàppagul ci meurtre agent Ndiaye. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaye man ma cëppeel man te gisoo sama kanam woo.
Non bro, gisuma si yow kanam woo. Yow guerrier nga quoi. Ngay bandi bandilu.
Hey Sam, arrête. Bul defati lii, arrêtel.
Kii day bandi bandilu waaye.
Non, formé wu ci genre manière yu mel nii quoi. Bu ñu amee benn suspect nangul wax, mais mën nañ passer si beneen étape bi.
Allez-y.
Nga ne doo wax yow.
Kii mooy Laaj. Yéen ñaar yéen a àndoon agressé Amina, te dama bëggoon nga wax ma ban rôle ngeen joué ci meurtre suñu collègue boobu Ndiaye, agent Ndiaye. Laaji Capo moo koy protéger, te instant yi nii jàpp nañ Capo. Dama bëgg nga wax.
Ndakaaru, ci Ndakaaru capital.